Kii may way di ko way di ko way di ko way di ko bëgg a way. Kii may way, ah, tey laa koy wayal daali. Kuy laal ma demba, ah, sabar ga ca ndaayande. Kuy laal ak saay. Kuy laal ey sama doom jee farmata yelli jeey ayobe yobe.
Nag maa ngi taxaw ak Alima Ndione séeréer bu nice, borom Zik Feeling, borom Sen TV, moom mi nga xamante ne ni moom it mi ngi ci milieu bi di ci def lu rafet ba tax na xale yi bëgg ko lool, tàmm ko. Sama mag ji, maa ngi lay nuyu, Ndione Baba.
Maa ngi leen di ziar, sama rakk ji, di kontaan, di am mbégte ci ni ngeen di defee liggéey bi, ni mu rafetee, macha Allah.
Tey ñoo ngi la fekk fii nga xam ne moom moo di Mbène Diatta woote le 21.
Waaw, dañoo ñëw ñaari yoon ndax Sen TV, c'est un événement des médias, mu ñëw dénkuñu ko, ñu yore communication bi. Beneen bi ñu ñëwal suñu bopp ndax Mbène suñu nit la, suñu xarit.
Damay faral may dégg nga naan bu nit ñi di wut alal, wutal nit ñi, te daa mel ni Mbène Diatta ba nit ñi wut alal, moom daa dem wuti nit ñi.
Dama ko wax sànq ci loge bala moo génn, ma ne ko boo génnee gis sa jikko, xewle gis say mbokk du bari le, xewle gis say xarit du bari le, xewle gis say am di jàmm du bari le, rafet jikko la te moom noonu la mel.
Yow boo amee loo koy dolli tey, loo ban conseil nga koy jox?
Góorgóorlu. Gis nga Sénégal li xale yi naan fi réew mi toll, boo amee benn nit bu la bëgg jar na daw ba dee. Wala ba wallaahi loo mënti yëngu nga am benn nit bu la bëgg jar na daw ba dee. Na gën a góorgóorlu rek.
Yow fi réew mi toll, daanaka milieu animation bi kenn mënu la cee génne ndax marqué nga ci sa empreinte ba pare. Tey booy wax xale yi nga xam ne ñoom it ñi ngi jël say tànk, lan nga leen di wax?
Li ma tax ma wax rek ak liñ ma daan wax, kenn moomu ko, kenn moomu ko, santul njoon, santul santu keneen, ku ne mën nga cee jël sa wàll. Ñaar yi moo ci ne: amal fulla, am fayda, am pas-pas, bëggal li ngay def te bul yàkkamti, nangu la gëstu, bu yàggee day ñëw, waaw.
Ayca, merci beaucoup sama mag.
Beaucoup rakk ji.
Maaleykum, man Wally Ballago Seck, Yàlla xam na ne maa ngi seetaan Infos Rewmi.
Hello everybody, c'est Astar, yaa ngi seetaan Info Réew Mi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Man Bambaly Seck maa ngi seetaan Info Réew Mi. Waa Info Réew Mi sàcc nañu sama xol bi de.
Info Réew Mi salminima, salminima wala.
Man Oumou Sow maa ngi seetaan Info Réew Mi, ay xibaar yu doy waar, xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk, macha Allah, Info Réew Mi moo koy bomb.
Info Réew Mi, naka réew mi, kontaan naa ci yéen.
Waa asalaamaaleykum, man Penda Guissé maa ngi seetaan Info Réew Mi. Wax amul dara amul.
Parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen.